Ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.
Toog yaatal temps wu Yàlla, léegi sa journée bi day firi. Moo tax boo xëyee dem julli suba, lal mbalaan bi, wasifa, génn ñëw toog, da ngay gis ni bëccëg bi mat suba bi rek dafa yaatu.
Man kay ma imaam ma jamal li nga wax nii ni comme midi yi ñu taali làmp.
Wallahi.
Nga yeewu 5 heures du matin, sangu ba set bu ko waree, jàpp ba set bu ko waree, julli sa fajar, jiital say awraat, dem ca jàkk ja julli ca mbooloo ma, tàllal mbalaan mi, wasifa ba nopp, laazim, génn. Péex bii nekk ci yow, musiba naaru laay.
Da ngay féex ba pare, temps bi day yaatu.
Day yaatu ci yow, loo bëgg a def ci bëccëg bi
da nga koy def très bien. Da ngay yëg ni yow journée bi dafa yaatu, day mel ni temps bi day ralentir.
Allahu akbar.
Mais bëgg nga boo ko rajax rajaxee, day mel ni Yàlla day rajax rajaxee temps bi.
Da ngay rajax rajaxee
parce que dundug nit, déglu Yàlla. Mën nga ni yow, mën nga dikk ni xul huwa allahu ahad, nga toog ni tekk déglu loolu, déglul Yàlla foofu ci baat, ñaari baat yooyu nga wax, déglu ci Yàlla. Laa ilaha illallah moo gën a gaaw 100 000 at yoo toog di zikkar. Man maa la wax li sëriñ bi toog ngi leen xul huwa allahu, baat bu nekk indi ko attentivement, teewlu ko. Xul waxal, baat waxal boobu rek, xul boobu rek dafa rëy. Xul tët huwa, huwa àdduna ak àllaaxira mënu ko jeexal.
Déedéet.
Tur Yàlla boobu ñuy wax huwa mooy turu Yàlla bi gën a original. Huwa, waaw.
Moom huwa.
Moom huwa mooy turu Yàlla bi gën a original. Moo
Ndeysaan, sama benn xarit mu ngi may laaj ndax huwa ci turu Yàlla yi la bokk.
Turu Yàlla la.
Allahu akbar. Ablaye Ndiaye, kon xam nga ne huwa turu Yàlla la.
Ala kulli haal.
Te.
Parce que bi malaaka yi xamul benn turu Yàlla, ñoom huwa rek lañ ko daan woowee. Huwa, huwa, huwa.
Allahu akbar.
Yàlla dikk ne leen déedéet, xul wax leen ni leen huwa moomu allahu la tudd.
La ilaha
Jël leen tur woowu, ñu soog commencé naan allah, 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 Waaye allah du turu Yàlla.
allah. Déedéet. Ah.
Déedéet. Ban tur la Yàlla? Lan mooy allahu? Mooy lan?
Laaj naa la ko.
Ki yëkkati ko, ki féete kaw, aji kawe ji. Loolu ba tey du tur bi. Xam nga ma ne président de la république, ba tey tudduma turam.
Déedéet.
Njiitu réew mi,
tudduma turam de.
Kilifa gu mag gi, Tudduma turam.
Son excellence.
Son excellence, tudduma turam ba léegi. Ay grade rek la yu mu am.
Gardien de la constitution.
Gardien de la constitution, ay grade la rek yu mu am.
Dëgg la.
Mais ba léegi tudduñu turam.
Déedéet.
Kenn xamul turu waa ji.
Allahu akbar.
Donc Yàlla nag jox leen xeetu tur yu baare yu ñu mën a bàkke Yàlla, ndax doomu aadama lott na ci mën a tudd tur wu Yàlla di am, bu fekkee ne Yàlla dafa am tur bu mel noonu.
Kay.
Comme ni nit di amee aw tur, parce que tur wi nga am du yow. Dañ la ko tudd rek, ñoo jël benn bruit, convention la, ñu àndandoo tudd gi waa ji Madiama. Madiama mooy lan? Man tudduma Madiama, mais Madiama lañ ma d'accord ne dañ lay woowee Madiama, mais sama tur dëgg-dëgg du Madiama, kenn xamu ko. Mais turu rawxaan, turu malaaka bala, maanaam talsam yi ngay gis, turu malaaka bi dëgg la. Mais boo nee Latif, da nga ne militaire bi. Junni junni, milliards yi milliards yi malaaka yi Yàlla bind ci leeru Latif, boo nee yaa Latifu, yaa Latifu, ñoo lay dikkal ci melokaanu Latif, ndax ci nga leen woo. Waaye boo fa bàyyee Latif ga jël turam ni ko comme Yesun wala beneen talsam boo xam la lay wuyus, day wuuteeg la doon dikk. Moo tax léeg-léeg mu indi melokaan boo xam ne waa ji di ko àttan, mu yóbbu xelam.
Allahu akbar.
Waaye turu Yàlla yooyu yëpp ay turu métier la. Xam nga bu doon jaaykat bi di jaay mango, di jaay gerte, di jaay xaal, di jaay orange, yow boo koy woo da nga koy woowee ci li nga soxla rek: "Eh borom xaal." Kii ni ko: "Eh borom mango." Kii ni ko: "Eh borom orange." Mu wuyu ñëpp Ndax moo yor yëpp.
kese. Moo yor.
Yàlla moom ni boo ni ko: "Eh yaa Latif," mu wuyu la parce que moo ko yor. Yow boo ne ko leneen.
Yaa Razaqu.
Yaa Razaqu.
Yaa Fataaxu.
Yaa Fataaxu.
Yaa Alimu.
Yaa Alim.
Waaw.
Dara du ci turam.
Dëgg la.
Ay turu métier la. Ay turu, ay Yu muy xëy di ci gont.
ay fonction la yu muy xëy di ci gont.
Waaye moom nag boo fa mënoon jéggi yooyu yëpp dem wëri turam dëgg-dëgg, doo ko gis. Moo tax amul malaaka yi mënuñu ko melal. Ñu ne rek huwa, xam nañ ni mi ngi fi, xam nañ ni moom la, xam nañ mooy ki yor mbir yi, mais nu mu tudd xamuñu ko, ñu koy woowee rek moom. Moom waa ji, moom, moom, huwa, huwa. Moo tax huwa 11 la, 11 zéro la. Huwa 11 la.
Effectivement.
Boo ko dajalee 1 plus 1 la, 1 moins 1 mu reste 0. Moo tax huwa du dara. Xam nga zéro boo ko bindoon, waaye mooy lépp nag.
Mooy lépp.
Lépp doole.
Moom zéro.
Si waxin.
Parce que damay bañ léeg-léeg ñi nga xam ne duñu comprendre naan ne huwa du dara, bu ko ñu la ah yow la ngeen xam nga.
Effectivement.
Maanaam dafay représenter zéro. Xam nga un boo ko bindee un rek lay doon.
Waaw.
Mais boo ko booteelee zéro rek mu doon 10.
Mu doon 10.
Waaye boo jiitalee zéro teg ci un, un rek lay doon.
Un rek lay nekk. Kon zéro zéro mbir la.
Waaw, voilà, algorithme boobu boo xoolee noonu la fa 0 1 0 1 0 0 0 1 0 huwa huwa allahu huwa allahu huwa allahu moom la.
Te kat un boo ko tegoon soxla milliard, ay zéro rek ngay teg de.
Ay zéro rek ngay teg mu nekk milliard, loo ci dolli ay zéro muy gën a rëy.
Muy gën a rëy.
Waaye boo jiitalee zéro yee ca kanam, du zéro rek lay doon.
Un rek lay Nekk.
dara.
Allahu akbar.
Moo tax huwa moom dafay mel ni tuddul dara, parce que li ngay wax kenn mënu ko melal. Boo nee moom, ñun la moom kan, parce que moom melalul dara. Moo tax du dara, zéro la. Melalul lenn, néewul lu xonq li, néewul ku vert gi, néewul ku gudd gi, néewul ku gàtt gi, dafa ne rek moom.
Moom.
Munuñu, boo nee moom, mënuñoo désigner ki ngay wax, mënuñoo xam nu mu mel, mënuñoo xam lu mu làmboo, mënuñoo xam lu mu yor, mënuñoo xam lu mu man, parce que da ngeen rek moom kese. Waaye boo nee borom doole ji, ñoo xam ne kon daa am doole.
Dëgg la.
Boo nee ku rafet, ñoo xam ne kon ku am taar la.
Dëgg la.
Boo nee borom xaalis bi, kon ñoo xam ne dafa bare xaalis. Kon léegi yaa ngi ñuy indil ay melo. Mais boo dee yemee ci huwa ga moom nga amul melo.
Allahu akbar.
Moo tax huwa zéro lay doon. Boo ko ngir ne mu nekk zéro. Moo tax boo nee huwa allahu, xul huwa allahu, dafay duufal allahu, ndax dafa bootu ci ginnaaw allahu. Da koy yëkkati. Moo tax turu garaaw la. Waaye moom moo nekkoon malaaka yi, moom lañ daan woowee booba. Yàlla dikk nekk ne leen déet, xamal leen ni leen xul huwa moom allahu.
Muy Yàlla.
Muy Yàlla. Ñu soog a commencé nag ñoom malaaka naan allah, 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 allah.
Kon daal nit Yàlla, nit dafay déglu Yàlla.
Nit
dafay méditer ci benn espace bu vide.
Xam nga
di méditer ci baat boobu rek nga wax qul huwa allahu ahad kese.
Wallaahi.
Nga toog rek wax ko ba pare di ci déglu Yàlla.
Ko déglu Yàlla, toog rek teewlu.
Dafa am lu muy def ci yow.
Wallaahi, lu bare bare loo xam ne boo jógee doo ko mën a tudd ci xam-xamu yëg-yëg, doo ko dof dofloo ba def ko. Yaa xam nga def ko boori 6 heures ci ngoon, yaa xam nga def ko boori suba teel yoor yoor, nga toog fu ne tekk, amul benn bruit, fu silencieux, fu calme, nga jàpp ba laab, concentré wu, toog xool ni xul huwa allahu, yamal ci ñetti baat yooyu, toog tekk di yëg sa xol di muy wàccee ay leeri xam-xam.
La ilaha illa allah.
Noonu la lay def loo xam ne doo xam fu muy tukkee, da nga koy yëg di ko gis mu leer naññi. Xam nga teewlu. Bërki démb maa ngi ànd ak président Moussa Gueye, xam na li may wax. Ak benn kii ak soxna Ami kër ga. Ñu def réunion, am benn waay bu dikk di ma wax géntam. Ni ma damaa gént nangam nangam, dugg ci kër gu mel nangam. Ma ne ko déet, bi ngay dugg ci kër gi waxtu sàngam la la jox. Bi ngay dugg ci kër gi yaa ngi wan ginnaaw penku. Xoolal li ma wax ni moom waxu ko de. Ma ne ko bi ngay dugg ci kër gi yaa ngi wan ginnaaw penku. Penku waa da nga ko wan ginnaaw.
Da nga ko wan ginnaaw.
Ci kër gi. Ma ne ko mi ngi la jox boori 18 heures ci ngoon, boori fekk mu ne ma effectivement, mu ne ma effectivement may dugg ci kër gi maa ngi ko wan ginnaaw, parce que bi muy wax loolu maa ngi gis kër gi. Maa ngi gis kër gi ak garab gi lépp. Ma wax ko ci kanam yi may wax ni am nañu ko fekk sama kanam. Wallahi lazi, boo koy teewlu muy wax ak yow, amul sax xaar ma Yàlla.
Moom Yàlla.
Boo koy teewlu rek muy wax ak yow. Xam nga li Yàlla wax ni wala tawallaw anhu wa antum tasma'una wala takunu kallazina xaaloo sami'na Gis nga, bul mel ni que na ngeen déglu, bu leen dégg ba pare dëddu, mooy bul rejeté.
wa hum laa yasma'un. Waaw, acceptel affaire bi.
Acceptel. Xam nga boo nee bërit wax ma génn dëgg mu blessé ma.
Tawallaw anhu wa antum tasma'un.
Waaw, fekk
wala takunu kalladina qaalu sami'na wa hum laa yasma'un.
Bu ko jëmale ci yonent bi kese de.
Déedéet.
Bu lu yonent bi lay wax, bu leen bu waxee pare bu leen di déedéet, mooy boo déggee dëgg bu ko rejeté ak fu mën a jógee.
Alxaqu maqbulun walaw min jahili.
Yow xam nga. Wala takunu kallazina qaalu sami'na wa hum laa yasma'una. Inna sharra ad-dawaabi inda Allah.
Inna sharra dawaabi inda Allahi Summu alladina.
Nga ne ko Yàlla kan la? Mooy kiy tëx tëxlu.
La ilaha illa Allah.
Mooy ki nangul comprendre, mooy kiy rejeté dëgg.
Wa hum laa yaqiluun.
Waaw, parce que xamul tax loolu dal ko. Parce que sincère lu mu ci teg.
Walaw alima Allahu fihim xayran la asmaahum.
Ah, gis nga, kon loo tax mënut a dégg, parce que sincère. Bu fekkoon ni xamoon naa man Yàlla ci moom mbaax, mbaax googu firiwul mbaax, mi ngi firi sincère. Walaw alima Allahu fihim xayran Kon la asmaahum.
la asmaahum.
Bu fekkoon ni sincère na, kon dina mën a dégg. Mais comme xol bi laabul, sincèreul ci xolam, du mën a dégg. Walaw asmaahum, même su ma ko déggloo woon it, nu muy def?
Latawallaw.
Tawallaw, dafay dëddu.
Tawallaw anhu wa antum mu'ridun.
Jëm dem yoonam, da lay dëddu wala ginnaaw dem yoonam, parce que lépp mi ngi dépendre donc fii Ci teewlu ak sincère ci li ngay déglu. Boo ko defee, Yàlla wax ak yow ak koo mën a doon.
La ilaha illa Allah.
Loolu kese la Yàlla bëgg, sëriñ bi. Donc musique boobu.
Waaw.
Dafa mel ne dafa wax ma léegi ni ma temps bi xam naa ne.
Am na ku ma wax, waaw, mu ngoog.
Waaw.
Des nañu 10 minutes.
Waaw.
Mais mu ngi wax ne si diggante yaa ngi woon ci 432 bi. Ne moom day dalal, dafay am lu muy def ci doomu aadama, dafay am apaise.
Voilà.
Waaw, ci wàllu yëg-yëg bu muy def ci yow. Dafay régulariser sa organisme. Am na ku ma yónnee message ne ma foofu baax na de, yëg-yëg boobu ci fajar gi, nee na moom daf ci am. Daf ci am yëg-yëg. Man bu yeewoo fajar ak bu yeewul fajar, ñaari journée yi du bokk ci moom.
Allah kulli haal, déedéet. Xam nga Yàlla, boo xatalee temps mu xatal sa temps.
Boo xatalee temps am.
Mu xatal sa temps. Laa ilaha illallah. Yàlla, boo bëggee sa temps yaatu rek, yaatal temps mu yaatal sa temps. Xam nga dañuy gis ko xëy suba ba ngoon deful dara, mais journée bi day xat ci moom. Au ma jot, te pourtant deful dara te du am jot. Da ngay xëy suba ba ngoon, yow yëgoo fu temps bi jaar. Da ngay gis ne da ngaa xat, te pourtant buñ la laa loo def tey, da ngay gis ne defoo dara, te pourtant temps bi dafa xat ci yow, journée bi dafa xat, amoo temps dara.
Effectivement.
Te pourtant defoo lenn lu réel lu war a tax sa temps xat.
Da nga xatal temps wu Yàlla.
Da ngaa xatal temps wu Yàlla.
Mu xatal sa temps.
Mu xatal sa temps. Ba julli jotee, jógaloo ko jullil ko waxtu wa. Ba nga tamit bay julli, julli gi da ngaa rajax rajaxee julli gi, teewul woo ko. Gis nga, boo teewloo julli attentivement, julli gi day gàtt ci yow. Boo parax paraxee julli, julli gi day yàgg, day metti.
Waaw, nga pare di ñaq ak yu kenn xamul.
Wallahi lazi, ak di appat.
Di appat.
Wala ngay génnee ngelaw, nga am ngelaw boobu wonk. Xam nga julli dafa am feebar yu muy faj ci feebaru xol yi.
Moom julli.
Moom julli dafa feebaru xol yépp, bu ci nekk ak la koy faj. Am na boo xam ne julli jàkk rek moo ko mën a dindi.
La ilaha illa Allah.
Julli jàkk kese kese moo mën a faj feebaru xol boobu. Moo tax nga gis muy dugg ci jàkk, buy siggi day wonk, da gis muy def noonu. Bu léeg-léeg bu sujjóot nga dégg mu ne day mel dafa am diis diis bu nekk ci dënn bi.
La ilaha.
Bu ñu sëlmalee rek day jóg génn, day yàkkamtee génn jàkk, parce que day sonn.
Jàkka ji day sonn.
Parce que dafa am jàngoroy xol bu nekk ci moom, julli jàkk ji di ko di moo tax instant boobu muy souffrir. Am na jàngoroy xol joo xam dara du ko dund lu toog naan astaghfirullah, allahumma salli, la
ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Feebari xol yi laa wax de. Feebari jikko yi. Da ngay gis ñi Yàlla dimbaliwul ci zikkar, ñu nekk ñoo xam ne bëgguñu sikkarkat, boo leen waxee ñun la bidaa la. Da ngay fekk ni toujours li may wax ñëpp a ngi koy dégg, dinañ ko xam. 95% ci ñoom du ñu am yërmande, du ñu tabe, du ñu yërëm jigéen. Li ma leen wax da ngeen ko seet. Du ñu am yërmande ci jigéen, du ñu tabe, du ñu laabir, dañuy soxor parce que seen xol yi dafa sànkar. Ndax tudd Yàlla amu ca.
Allahu akbar.
Moo tax mu nekk arme bu puissant. Du lu c'est bizarre, maanaam temps bu yàgg ak bu gàtt amul. Ça dépend de ci ni nga savourer temps bi, ni nga ko dundee rek.
Allahu akbar.
Moo tax benn seconde mën naa mel ni 1000 at, waaye 1000 at mën naa mel ni benn seconde. Ça dépend ci ni nga ko dundee. Gis nga espérance de vie wu weñ nga xam ne 3 jours, 5 jours la xaw ma. Je crois 5 jours, waaye naa ne 7 jours la xaw ma, 5 jours, quelque chose de comme ça. Xam nga fanam yooyu, ñetti fanam yooyu wala juróomi fanam yooyu. Pour yow la kii yoon yi moom weñ de fi mu juddu bërki démb, ginnaaw suba dee na. Ah, moo gàtt fan. Te fekk moo la gën a gudd fan yow mi dund 100 at.
Déet waay.
Li mu yëg ci ñett juróomi fa at fan atam yooyu, juróomi fanam yooyu, yow yëgoo ko sa 100 at yi nga dund. Li mu yëgee temps bi mu yaatu ci moom ci juróomi fan yooyu, billaahi yëgoo ko ci 100 at yi nga dund.
La ilaha illa.
Parce que ni mu ko dundee la, da ko dund seconde, dafa conscient sur le temps. L'écoulement Dafa savourer le temps.
dafa savouré.
Daf ci conscient. Xam nga conscient ci temps bi. Xam nga yow tey jii ba nga xëyee ci suba ba léegi, bu ñu la woon Hadj Malick, journée bi tey loo ci def, li nga ñuy nettali du passé 30 minutes.
Déedéet.
Li ci des xamoo fu mu jaar ci temps bi, xamoo ko.
Dëgg la.
Daf ni fes, dafa évaporé, xamoo fu mu jaar temps boobu. Yow temps bu li nga ciy expliqué ci 24 heures yi, du weesu 30 minutes. Li ci des xamuloo fu mu jaar, dafa évaporé.
Pendant 23 heures mënoo ci expliquer dara.
Mënoo ci expliquer dara. Ça veut dire que ni temps boobu yow dundoo ko, da nga ko nelaw, mais yaa ngi conscient, yaa ngi xool nii, mais nekkoo fi. Li nga nelaw, xam nga boo tëddee nelaw, tëdd suba teel nii nelaw rek, yow rek ñun la tàkkusaan jot na. Yow temps journée boobu amul, temps boobu gisoo ko.
Déedéet.
Temps boobu dafa gàtt ci yow.
Torop.
Pourtant parce que da nga ko nelaw, parce que nekkoo ko. Donc problème bi, problème conscience sur le temps, sur l'écoulement du temps nga conscient ci. Moo tax gis nga boo fixé woon benn aiguille montre, nga ñëw ba jub ko, ñëw ba toog, aiguille bi naan caag caag caag, nga fixé ko nii, toog benn place constant, teewlu ko. Da bu demee tuuti da ngay gis caag caag bi day yeex, naan caag Caag day mujj gën a yeex ci say nopp. Parce que concentration bi nga def sur le temps, da ngay am léegi, da ngay dund seconde par seconde. Bu ko defee day yàgg ci yow.
Day yàgg ci yow.
L'écoulement du temps.
Yaa ngi koy savourer moo tax.
Moo tax le temps n'existe pas. Moo tax boroom xam-xam yi la l'écoulement du temps est une illusion. Il y a un flux de présent, yow yaay déplacé wu dans le temps, mais nekkul le temps mooy déplacé wu.
Effectivement.
Allah kulli haal, sëriñ bi.
Imam Madiama, ah, waxtaan bi neex na de.
Allah kulli haal.
Waxtaan bi neex na de. Ñu ngi woon ci musique ci espace su 432 bi ak banati la.
440 hertz.
440 bi ak 432 bi.
440 hertz bi.
Waaw, xam naa ñu daaneel ci 440 bi.
Waaw, moom mooy perturber say cellules, moo lay agiter.
Bële moo koy apaiser, bii moo koy perturber.
Bii daf koy perturber. Bu ko defee bi lay apaiser mooy musique gu 400 son boobu ci musique yàggee la am. Xam nga toog naa benn waaye dikk ni ma man damaa tiit ci sama bopp. Asraarkat bu mag la. Mun maa mu ne ma su may werd guddi damay déglu musique, te su ma ko defee ci lay gën a mën a teewloo. Xam nga loolu garaaw la. Ma ne ko waaw. Ma ne ko musique bi ngay déglu, mu naa ma ne ko musique bu yàgg la. Mu ne ma waaw kay, musique bu yàgg la sax kay. Ma ne ko parce que musique boobu jamono ba nga ko doon dégg nekk xale, mu naa ma ne ko da ngaa amoon ak dal, amoon ak teewlu, amoon concentration. Ni nga déggee son boobu denc ko ci sa xel, noonu la ànd ak yëg-yëg booba.
Daf ko fa conservé.
Daf ko conservé. Boo toogaatee di ko déggaat, yëg-yëg boobu day dellu si waat.
Day dellu si waat. Allahu akbar.
Est-ce que dégg nga li may wax? Xam nga day kuy toog di fàttaliku jamonoy musique, xol bi di naat, parce que jamono boobu ni xol bi naatee woon, bu dégloo musique boobu naat xol googu mooy dellu si waat ci moom, moom lay yëgaat.
Ah, loolu mooy waral nga dégg mag ñi naan ah yéen seen musique yi du dara.
Voilà.
Dégluwu leen digg sangam.
Déglu leen.
Ay années 90, années 70.
Ma ngoog.
Ok, da ko doon savouré.
Bu neex te sa état d'âme bi mu la fekk. Noonu nga koy mémoriser waat. Xam nga léeg-léeg parfum dina la xeeñ, sa xel dem ci nit.
Dëgg la.
Parce que lu tax? Parce que xeetu parfum kay na yem ci. Pourquoi mu boole sax dafa conservé waale nit ka.
Effectivement.
Y a 10 ans ci ginnaaw da ngaa xamoon benn waaye bu doon xeeñ parfum bi.
Bii kese la doon xeeñ.
Nga toog 10 ans gisatoo waa ji, parfum bi xeeñ ci ko. Da ngay xëy benn bis parfum bi ñëw rek, sa xel tëf ci waaja.
Ci waa ji.
Kon donc parfum bi dencoo ko moom ke sa xel, mais da nga ko booleeg waa ji.
Dëgg la.
Musique bi tamit yëg-yëg bi nga amoon ci sa xol ci jamono bi nga koy déglu, boo nga koy denc sa xel moom lay àndaaleel.
La ilaha illa.
Moo tax boo demee ba jamono boobu nga dégg musique boobu, da ngay delluwaat ci àll boobu. Moo tax mu mën a am teewlu googu ci buy zikr.
Macha Allah.
Xaw ma nag ba xam lu baax la am lu baaxul la.
La ilaha illa.
Loolu xaw ma ci dara, waaye xam naa ne daal dana ko permettre moom mu gën a teewlu ni
mu am concentration ci digganteem ak boromam.
Ci digganteem ak
di am ay méditation, di yëg ay mbir yu muy yëg.
Voilà. Peut-être nag ni muy déggee musique ak man dama koy déggee bokkul.
Du benn, dëgg la.
Xëy na man dama koy déggee bakkat, di yëngatu di fecc. Am na koo xam daf koy déggee Yàlla. Ma sax gis sama benn frère mu ne ma man daal dafa gis ndaw soo xam ni solul dara. Waaye moom bi mu gisee ndaw si daf ni allahu akbar, maanaam mi ngi yéemu ci ni Yàlla bindee. Moom gisul jigéen en tant que jigéen, moom kéemtaan li muy gis mooy Yàlla, binduk Yàlla gi.
Allahu akbar.
Ci ni Yàlla bindee, mi ngi xalaat ci ni Yàlla bindee ba màggal Yàlla. Léegi dama xamul ba xam loolu dafay araamam déet.
Ah, maanaam li muy xool moom.
Li muy xool araam naa xool.
Waaw, xoolu ko xoolu bànneex.
Waaye xool ko xoolu bànneex, moom xoolu Yàlla la ko xool.
Waaw.
Dama xamul léegi yéen borom xam-xam yi.
Loolu nag leneen la.
Ba xam da ngeen koy dugal ci araam wala araamul, j'en sais rien.
Ma tax innamal a'maalu binniyaat.
Waaw, moom daal li muy xool ci sharia.
yëf Waaw.
Lu araama xool la.
Waaw.
Waaye moom yëg-yëg ba mu ci am màggal Yàlla la.
Allahu akbar.
Xam nag ñaar yooyu ñu koy.
Mu ne sa koo tàqale parce que niyatul mumini ablagu min amalihi. Yéen nit moo gën a foor jëfam.
Waaw.
Parce que yaa ngi xool, xooloo pour mooy Yàlla, xooloo pour am bànneex. Da ngay xool pour gis ci Yàlla.
Wallaahi.
Te lépp looy xool pour gis ci Yàlla nag, mu ne na ko Yàlla, mu ne naa toléré loolu nag.
Yaakaar
ndax loolu rek la Yàlla bëgg nag. Gis nga fi mu toll nii, coow li coow li coow li, Yàlla ñu yëg ko rek la bëgg.
Ala kulli
ñu yëg ko kese la bëgg. Ak noo ko mën a yëgee nag, na nga daj Yàlla, waaye na nga ko jaaree nag kanaalu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko jàngale. Li tax mu ne boo xoolee benn yoon dawaleel sa bët. Bu dee lu xaraama xool la.
Waaw.
Waaye ba nga ko xoolee na ko jàkk, sa yëg-yëg du bànneex, du plaisir, waaye Yàlla la.
Yàlla la.
Loolu leneen la.
Loolu nag mooy ni Alaaji Mansour déggee woon son wu Samba Jabare ba.
Samba Jabare, allahu akbar, très bien.
Yuxriju hayyi min al mayiti.
Wa yuxrijul mayyita min al hayyi.
Kon donc moom déggul musique.
Déedéet, Yàlla lay dégg foofa.
Bàkkuk Yàlla la dégg.
Allahu akbar. Xoolal, xoolal, xool instrument yi ñu boole. Yépp dee. Garab gi dee, bant bi ko jëlee. Ndënd lii garab la jógee mu dee, bant bi dee, xott bi dee, der bi deru bëy la, deru xar la, deru nag la, lépp dee. Waa ji boole ko foor ko ba mu dëgg. Dóor mu génnee son boo xam ne da lay neex yow.
Day dund.
Muy dund.
Day taataan xol, day apaiser xol, day dindi mer. Waaye day dalal yaram. Yaram wi sonn, musique da koy dalal, musique gu 432 hertz.
Macha Allah.
Mais 440 hertz nag, da lay yóbbu ci àllu seytaane, dootoo dal, da ngay jaxasoo, sa xol day tàng, da ngay mer, da ngay nerveux, da ngay yàkkamti.
La ilaha illallah.
Moom ngay gis ci génération bi. Du ñu dal, dañuy yàkkamti.
Rambax rambax bi rek.
Dañuy rambax rambaxi, dañuy gaaw a énervé.
Te balaa nga xam ne billaay moo soof, nga coupé son bi di xool nit ñi ni ñuy def. Dañuy mel ne ay nit, ay ñu jinne jàpp.
Waaw, mais bien sûr.
Di tëlëg, di tëbëg fu ne nga xulli fu xulli ak say bët.
Bi passé wax nañ ci maag Njaga ci jinne yi nga xam ni ñoo ànd ci musique. Dafa am benn jinne bu ñuy wax Euterpe.
Euterpe.
Am ku ñuy wax Terpsichore. Am ku ñuy wax Calliope. Am ku ñuy wax Melpomène. Gis nga ñii, kenn ki moo yor accident. Mooy rey ci accident. Kenn ki moo yor fecckat yi. Moo leen di xirtal. Kenn ki moo yor musicien yi. Moo leen di inspiré. Xam nga da ngay gis musicien boo xam ni son bi mu génnee dafa tëdd nelaw, gént rek ñu wan ko ko taf rek mu tëb joué ko.
Dootu ko mën defaat.
Déedéet, ci inspiration lay dikkee, maanaam jinne moo koy jox. Moo tax jinne ñu yàgg jàngal musique, jinne yi ñoo ñu jàngal musique, waaye dina dikk ci inspiration. Ñoom loolu lañ koy tuddee. Xam nga wax yu moo garaaw, doo xam ba xam bu ci bu Yàlla. Léeg-léeg nit du ko mën a xàmmee lan moo ci lu jóge ci Yàlla ak lan moo ci lu jóge ci seytaane.
Effectivement.
Parce que nit dana gam-gam nelaw, dara dikkal la, wan la dara.
Wallaay ndeysaan.
Léeg-léeg mu doon Yàlla, léeg-léeg mu doon seytaane.
Effectivement.
Est-ce que di nga ko mën a distinguer? Est-ce que di nga ko mën a xàmmee? Waaye xam ne lépp lu nit xam ni nga ko xamee ci révélation. Xam nga li Yàlla ne man maa xamal nit lu mu xamul woon.
Effectivement.
Ça veut dire que ni li nit xam lu jekkul nit mënu ko woon a xam, waaye man Yàlla maa ko tijjil paramètre yi xam-xam ba tax mu mën koo xam. Moo tax nag ci diggante waxyu ak kiiraay ak yónni ndaw ci lay jàngale nit.
Waxyu.
Kiiraay. Maa kaana li basharin an yukallimahu Llahu illa waxyan aw Aw Ñetti bunt yi la, jeex na.
min waraai xijaab. yursila rasulan. Fa yuxi bi idnihi.
Yii rek la. Ñett yooyu rek ci la Yàlla di communiquer ak ab jaamam.
Effectivement.
Soit mu wax yu la. Wax yu nag bu ko firee Jibril dikk wala malaaka dikk ni la sa borom nee na.
Aha di.
Ah, kon yursila rasul boobu lu muy doon?
Ah waaw, day war de.
Yónni ndaw mooy Jibril mu dikk ni la sa borom nee na.
Effectivement.
Wala nit ku dikk ni la sa borom nee na.
Effectivement.
Tey dana ko nekk nit ku dikk ni la sa borom, ah pas sax sa borom nee na. Dikk ni la sëñ bi, man de damaa yaakaar da ngaa war a jënd am xar di ko yar.
Da ngaa war a jënd
am xar di ko yar. Xalaatam la la jàpp ni moom la la wax, fekk ku Yàlla yebal la.
Fekk Yàlla yebal la mu wax ak yow.
Waaw, Yàlla dana yebal nit te ki mu yebal du yëg ni moom Yàllaa ko yebal. Yàlla dana yónni nit te ki mu yónni moom du xam ne Yàllaa ko yónni pour mu wax diw, pour mu Xaaj Malik lii.
Allahu akbar.
Day dikk ne Xaaj Malik, man daal damaa jàpp da ngaa war a jënd am xar yar ko. Nga ne ko ah lu tax? Mun la ah man de xaw ma ko, man daal damaa gis ni rek loolu dafa baaxoon nga jënd am xar yar ko.
Fekk am na lu ko wax yu loolu.
Am na lu ko wax yu loolu. Nga def ko. Donc loolu dafay am, Xaaj Malik.
Est-ce que Macha Allahu taala.
Ala kulli xaal. Barakallahu.
Ah jërëjëf imam Madiama. Fa tabarakallahu, dafa mel ne suñu waxtu wi daal di jeex na de.
Ala kulli
Macha Allahu taala, waaye nag wax mooy sës. Waaye xam-xam bi moom mu ngi fi.
Ndax waaw.
Wax ji dafay jeex, fa tabarakallahu. Xam naa dañuy tënk foofu rek, insha Allahu taala. Bëggoon naa nag, amoon naa beneen question boo xamante ne, waaye li ñu naan Wolof Njaay di wax ni li duuf ci nag wi xajandoowul ci cin li.
Waaw waaw.
Xaj na ci nag, waaye buñ ko dogot dogotee rek, insha Allahu taala, lépp mën a dugg ci cin li.
Incha Allah.
Fa tabarakallahu, kon ñuy jox nit ñi dig dégg rek.
Incha Allah.
Ba alxamis ak jàmm.
Barakallah.
Insha Allahu taala, sama ñaari question yi bu dul man sax dinaa ko transmettre Oustaz Ndiaga.
Incha Allah.
Mu indil la ko, fa tabarakallahu, ndax nit ñi tamit mu leer ci seen bopp. Mooy wastafziz man istataata minhum bi sawtika wa ajlib alayhim bi xaylika wa rajlika wa sharikhum fi l amwali wal awlaad. Ak xadis bi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna Allaha baathani hudan wa rahmatan lil alamin wa amarani an amxaqa almazamira wal maazifa wal awthan allati tubadu fi ljahiliya. Yooyu yëpp boo ko seetee, synthèse day dugg ci cadre musique.
Effectivement.
Fa tabarakallahu.
Wattuloo leen ay flûte ak ay guitare.
Ay guitare.
Xam nga wattuloo leen.
Waaw, wattuloo leen.
Wattuloo leen mooy attention, am na danger.
Ah, attention.
Attention.
Am na danger.
Maa ngi leen di wattuloo nangam. Léeg-léeg dafay nekk ci boo xam ne ah mën ngeen ko def mucc, mën ngaa tee def alkoo ca.
Alkoo ca.
Boo déggee baat bu wolof wax ko. Maa ngi leen di wattuloo nangam. Mooy mën nga ko def alkoo ca de. Mën nga ko def nag mucc.
Ok.
Ça veut dire que ni kon musique boobu, man ngeen caa jëli lu la alak, lu la yàq, lu la déformé, ba sa xol sànkar, ba dootul mën a dégg Yàlla. Parce que musique loolu lay def.
Ok.
Jeexit bi loolu rek la. Bu fekkee ni musique buy yàq, dafay dem ba xolu nit ki dootul mën a dégg Yàlla.
Allahu akbar.
Yàlla dootu ci mën a toog, dootul mën a bëgg Yàlla.
Macha Allah.
Dootul mën a am passion Yàlla.
Macha Allah.
Moo tax mu dangereux. Léegi nag Yàlla ne seytaane: jëlal nag say junjung ak say gunjur, say musique, say instrument, àndal ñoom, xirtalal ci ñoom koo mën a xirtal, sànkal koo mën a sànk, séduire leen ci sa voix. Voix wu seytaane.
Voix seytaane.
Séduire leen, neexal leen, bercer leen, ayoo nee na leen ci sa voix. Seytaane. Bu ko defee nag, jaxasoo ak ñoom daf lay permettre nga mën a jaxasoo ak ñoom.
Effectivement.
Ci lépp, ci domaine yëpp, jaxasoo ak ñoom ci lépp nag, alal yaag doom yaag lépp na mu mujj faf dugg. Fu mu ko tubbee bunt bi, fu mu ko jaaree? Ci musique.
Ci musique.
Ci musique la jaar ba mujj gi mu mën a dugg sa biir kër. Moo tax jim si ni naka la ko waxeeti, que le diable est dans mon lit. Dana que le diable est dans mon lit. Ses ambitions est de nuisibles wala mes ambitions sont nuisibles. Xaw ma ban la ci ñaar yooyu la waxati. Que maanaam petit à petit, ndànk-ndànk, je réalise, ci laa gisee ni que le diable est dans mon lit, nekk te seytaane yi muy sama kaw la.
Allahu akbar.
Ci laa dem ndànk-ndànk ci biir musique, ndànk-ndànk laa dem bay découvrir ni ndekete seytaane mi ngi sama biir néeg ak ay pexeem, yéeneem, intention lu bon la, wala boog moom man samay intention moom jibs lu luy alak la, lu bon la. Mes ambitions est de nuisible wala ses ambitions est de nuisible, xaw ma ban la ci wax. Xam naa ni booy bu ñëwee dinañ ma ko leeralal.
Effectivement.
Ñoom dégg nañ li Jims wax.
Macha Allahu taala.
Barakallahu.
Macha Allah. Kon jërëjëf imam Jama.
Barakallah.
Ma Jama, fa tabarakallahu, kontaan nañu torop.
Jërëjëf yaa oustaz. Xam nga ni ngay laaj dafa neex. Barakallahu, xam nga ñu ngi wax bi paase ni leen cosaanal musique. Moo tax boo gisee yenn borom xam-xam dugg ci cadre araam na araamul, polémique boobu yaatu, ku nekk ci ñoom mën nga ko déglu. Kin la araam na mën nga ko nangul, kin la araamul mën nga ko nangul. Lu compliqué la. Moo tax ma wax ni leen man awma ci xam-xam ci araam geeg dagan gi, nañ ma ko jéggal loolu.
Musique bi ah.
Waaw, nañ ma ko jéggal, maa ngi ñaan nañ ma ko jéggal. Araam na ak dagan na, man awma ci xam-xam, nañ ma ko jéggal rek. Man damay waxtaan ci contenu wu musique ak li nga xam ne, parce que seytaane lépp lay utiliser. Maa ngi koy wax keroog, lépp lay utiliser. Jàkka ji sax seytaane da koy utiliser.
Bien sûr.
Pour sànq. Donc téere sax boo alxuraan, Yàllaa ni booy jàng alxuraan, seytaane ngi sa wet di jax-jaxi.
Bien sûr.
Kon alxuraan di jéem a dévier, di jéem a indi ay changement.
Moo ne woon Yàlla la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Dinaa toog seen, dinaa leen jonkonu.
Jeex na.
Kon kay jeex na.
Léegi nag summa laa atiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim. Kon donc bàyyiwul fenn.
Jeex na.
Loolu rek la. Léegi nag donc kon li nit xam ni d'abord amul buntu yoon bu dagaan ak yoon, maanaam yoon boo xam ne mooy yoon bi nga xam ni ci waxin. Yoon bi mooy mucc, yoon bi moo muccul. Yoon yépp seytaan mën na la fa fakkatal. Fi nga jël jàpp ni yoonu Yàlla, seytaan mën na la fa dévier, mën na faa jaare ànd fa ak yow pour wàcce la yoon te doo ko yëg.
Est-ce que
Donc nañ ci bàyyee xel. Moo tax nag lépp lay utiliser. Musique benn la ci méthode yi muy utiliser pour sànq nit. Parce que objectif bi, réeralu xel ak réeralu xol bokkul. Réeru xol ak réeru xel bokkul. Réeru xel c'est pas dangereux, mooy da ngaa xamul, ñu wax la ni la Yàlla kat mooy ki bind asamaan suuf, nga ne ah kay, nga gindi ko. Diine kat nii la, julli kat nii lañ koy defee, loolu réeru xel la. Man kat damaa yaakaaroon ni lii du bokkaale, ñun la bokkaale la. Man kat damaa yaakaaroon lii du gëm Yàlla, ñun la lii gëm Yàlla la. Man kat damaa yaakaaroon lii araamul, ñun la araam na. Wala damaa yaakaaroon lii araam na, ñun la araamul. Loolu mooy réeru xel. Waaye réeru xol mooy sa xol mënut a gis dëgg.
Allahu akbar.
Mënut la yëg Yàlla.
Seet.
Xol bu dem ba mu, parce que Iblis moo tax ci épicentre boobu lay xeex. Foofu la dem ci ruux bi. Parce que nit ki même boo ko sànkee ci xel, te xol bi Yàlla nekk ca, yomal xiyaam Yàlla mën na ko fay. Même boo ko sànkee ci xel, ba mu juum ci comportement am, ci joxalinam, ci diineem, waaye ci xolam Yàlla kese nekk ca, te Yàlla rek tax mu koy def, la muy def te du noonu, mën na tax yomal xiyaam Yàlla ni ko nangu naa ko.
La ilaha illallah.
Iblis xam na loolu. Moo tax dafay jéem a dévier xol ba imaan boobu ak ngëm Yàlla googu dootu ci mën a nekk. Dafay jéem a wiñaar, wëlbati xol, yàq ko, posone ko, empoisonné ko, ba imaan ak bëgg Yàlla ak dégg Yàlla ak nangul ko dootul mën a toog ci sa xol.
Kon moom au fond lay dem.
Très bien.
Moom du laal carcasse bi.
Déedéet.
Ca biir la jëm.
Ca biir la jëm. Day xeex carcasse, day xeex ci biir. Day xeex ba ca ruux ga, ba ca yokk ya.
La ilaha illa Allah.
Parce que dafa càmbar nit, xool ko, waaw, diw mii di dox, ngëm Yàlla gi ci moom, fu mu toog ci moom, fu mu toogee ci moom, ndax ci xel mi la wala ci xol bi la, ci nafs bi la wala ca ruux ga la. Iblis gis ni gëm Yàlla nekkul ci xel, Ndax am na koo xam ne xamul dara, waaye moo la gën a gëm Yàlla.
Dëgg la.
Yaa jàng téere yépp, waaye moo la ëpp imaan.
Dëgg la.
Dafay am te du am la.
Lu wér.
Waaw kay, am na koo xam ne yaa jàng téere yépp yow, waaye moo la ëpp imaan. Bu laa jàngal benn baat, waaye ngëm Yàlla gi nekk ci moom nekkul ci yow.
Nekkul ci yow, wallahi alazim.
Parce que kon dépendrul ci li nga xam.
Déedéet.
Kon gëm gi am na ci benn côté.
Xam-xam la, da nga koo jàngi rek.
Waaw kay, dépendrul ci xam-xam, kon dépendrul ci xel. Dafay dépendre ci pas-pas ak biir gu làpp. Te moom xam na ko, moom Iblis. Kon donc rôle bi lan lay doon? Mooy naa fexe ba appareil boobu nekk ci biir ruuxam, nga xam ne ngëm Yàlla fa lay installé wu. Naa fexe ba déformer ko ba ngëm Yàlla doot fa mën a toog ci biir ruuxu nit. Loolu mooy combat baatin bi nga xam ne seytaane da koy def. Waaye combat zahir bi, c'est pas dangereux. Te seytaane bu ñu dee xeex 100 xeex, 90 yëpp xeexu baatin la, 10% yi mooy xeexu zahir. Te xeexu zahir boobu, 10% yooyu, ñun 3% lañ ci xam. Xamuñ ci dara. Zahir bi ci boppam xam tuuti lañ ci xam, baatin bi xamuñ ci dara. Maanaam xeexu baatin bi nga xam da koy def.
Effectivement.
Loolu dafa dellu ci wàllu woowu. Parce que seytaane bu dikkee ne la kañ dem ci jàkka ji, jàkka ji lu baax la, mënoo cee gis lu ñaaw.
Déedéet.
Te mën na koy def fekk lim ci jublu mooy wàcce la yoon la.
Effectivement.
Moo tax nag kon donc mu jël musique.
Allahu akbar.
Mu nekk benn arme bu puissant, bu koy permettre mu mën a yooru ci xolu nit, ca ruux ga. Déformer fa imaan di toog ci xol, ba tax nit dootul mën a teewlu Yàlla.
Moom seytaane.
Moom seytaane. Donc li koy permettre loolu, bokk na ci li koy jotloo, mooy musique ci boppam.
Allahu akbar.
Moo tax bi mu nee cëpp rek, mu ne indi musique. Bi dara ma sil ne cëpp rek, waxoon naa ko, ci la malaaka yi jële jee musique. Fekk ñoom ñi ngi ko inspiré woo, ñoom jinne yi. Astaghfirullah, ñi ngi ko inspiré woo ci malaaka yi sàbbal Yàlla. Mooy wa annaa lamasnaa samaa fa wajadnaaha
muli'at harasan shadidan wa shuhuba.
Léegi nag ñu ba ñu demee di déglu, bi ñuy dégg malaaka yi di sàbba, da doon générer son bu neex boo xam ne ñoom bi ñu ñëwee loolu lañ jël, ñoom utiliser ay instruments, mais exprimer ko ci boo xam ne bu seytaane lay doon.
Ah ok, d'accord.
Léegi gis lii kat forme bu am doole la, boo xam dafay egg ci nit fu sore, ca ruux ga, ca xol ba. Ñu jël ko, ñu koy tëggal seen yàlla yi. Ñoom Darmasil ak ñamu àndaloon, mooy buur bi fa yonent Yàlla Nuux fekkoon.
Effectivement.
Laa tazaruuna aalihatakum wala tazaruuna
waddan wala suwaan wala yaxuusa wa yaxuuqa wa nasra.
Wa nasra.
Wa qad adallu kathira.
Seen juróomi yàlla yooyu, musique boobu lañ leen daan tëggal ay ndënd. Ci lañ njëkk a créé ndënd. Moo tax Darmasil moo njëkk a créé musique.
Darnasi.
Darmasil.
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 Jamono yonent Yàlla Nuux.
Jamono yonent Yàlla Nuux. Moom la fa Nuux fekk. Waaye dafa jóge, keneen remplacé ko, kooku jóge fa, keneen remplacé ko. Waxoon naa ko, mooy Darmasil dafa dem, Jiijit ñëw, Jiijit dem, ah non, Tawbil moo ñëw, Tawbil dem, Taxardos ñëw. Ñetti buur la fa Nuux fekk: Darmasil, Tawbil ak Taxardos. Darmasil nag Jiijit moo ko jur, Jiijit Tawbil moo ko jur. Tawbil sëtu Xaabil la ma rayoon Haabil.
Est-ce que
Xaabil ma rayoon Haabil mooy maamu Darmasil.
Allahu akbar.
Ñu ngi dëkkoon Irak, ca Kanaan. Moo njëkk def musique boobu. Seytaan yi gis ni li arme puissant la, mu utiliser ko. Dugal ci xërëm yi, ñeen dañ tëggal, ñuy màndi di tëgg di fecc. Boobu noonu lañ daan def. Dañu am seen feet googu nga xam ci la Nuux woote woon. Dañ daan màndi ay guddi yoo xam ñëpp ay dañuy defar sàngara su bare. Moo njëkk a fermenté raisin, ñu def ko sàngara di ko naan, moom Darmasil. Moo njëkk a fermenté raisin, ñu def ko vin rouge, di ko naan, di màndi, di tëgg, di fecc guddi gi. Moo tax booba jaxasoo bi nekkoon ci ñoom noonu, nga xam ne amul kii mooy jabaru kii wala kële mooy jëkkër, ku neex waay rek jël. Te it amul nëbbatu, amul dugg ci néeg, amul dugg ci roq, ci digg mbedd mi nga koy defee.
La ilaha illallah.
Boobu ñoom foofu la ñu eggoon. Moo tax yaa ca la Nuux mere woon meram nga ba Yàlla ni ko nag kon àddina jeex na. Donc musique boobu moom la seytaane indi ko tey, utiliser ko, jël nag ay instrument, jël ay àndandoom ak ay nitam yi nga xam ne ñoo koy jàppale ci wàll woowu, mu utiliser musique pour mën a atteindre ruux yu nit yooyu, pour mën faa déformer la fa nekk ba tax du ñu mën a jaamu Yàlla.
La ilaha illallah.
Xam nga musique son rek la. Bu la neexee da nga naan son moom du dara lu garaaw.
Waaw waaw.
Ting ting bu nit di dégg rek. Musique instrument ak musique làmmiñ bokk. Musique làmmiñ amul danger. Maa ngi doon wax bi passé ci musique entre 432 hertz ak 440 hertz. Musique 432 hertz mooy musique baatu nit. Loolu dafa baax ci ruuxu nit.
Baat bu neex.
Waaw, baat bu neex, maanaam fréquence bi muy émettre. Fréquence bi mooy intensité wu onde yi.
Bu waxee, parce que wax onde la, onde.
Ah, comme bu kuy jàng alquran, comme xusari buy jàng alquran.
Buy jàng alquran moom.
Son boobu ngay dégg.
Son boobu ngay dégg.
Musique la, mais musique bu bàyyi ko ci nit la.
Musique bu, ah kay, merci. Musique bu bàyyi ko ci nit la. Mu jël ton nit, airu nit, génne baatu nit. Mu def mu nekk ci benn fréquence su 432 hertz. Fréquence boobu nag du lore.
Mooy exemple, par exemple. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم.
Wallahi.
وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. صدق الله العظيم. Maanaam baat bi ngay jël di ko manipuler.
Akbar.
Di ko yéegal, di ko wàccee.
Allahu akbar, macha Allah, macha Allah. Xam nga lii.
Waaw.
Kenn du ko déglu ni daf maa blessé.
Déedéet. Allahu akbar.
Mënta nekk. Daf maa tànqal. Mënta nekk. Dégg dégg lu ne nit daf may tànqal ba mu dégg kuy jàng alxuraan daf maa tànqal.
Mënul nekk.
Xol bu feebaru.
Mustahil.
Bu fekkee ni xol ba feebaru.
Allahu akbar. Ah, faw xol ba feebar.
Waaw, bu xol ba amee jàngoro mën na ko tànqal. Parce que da koy déranger. Parce que meew ci mbalit, meew mi moo naan bugguma fii.
Dëgg la.
Meew bi danaan fii li ma fi ma jëmee nii. Mbalit mi ci boppam.
Waaw.
Danaan la bugguma meew mi.
Bëgguma meew mi.
Parce que man salte laa soxla.
Allahu
li may jox meew la. Maanaam xol boobu salte la soxla. Xol boobu nag boo ñëwee, xam nga léeg-léeg da ngay gis koo xam ni dañuy tëgg fii musique du ko déranger.
Dëgg la.
Jàkka ji wasif mu ne da ngeen a tànqale.
Billaahi.
Xam nga da nga koy gis.
Bu baax.
Loolu moo tax musique bi tànqalu ko, jàkka ji tànqal ko.
Lu question la.
Xam nga Yàlla dafay jël mbugal def ko ci biir son.
Allahu akbar.
Mbugal. Yàlla du koy dugal ci biir son. Xam nga sëriñ, fas wuy ngeexal du la tànqal.
Déedéet.
Mbaam muy ŋaax du la tànqal ak ni mu fooree. Waaye yoo foo yuuxu wuur tuutiwul.
Da lay Da lay tànqal.
bu dee woo nga tàqal ko.
Da lay tànqal de. La ilaha illa Allah.
Wala weñ wu ne waa sa wet rek nga tëb.
Waaw.
Pour la lu tax loolu?
Da ngay énervé sax.
Da ngay énervé, très bien. Lu tax loolu?
Waaw, loolu laa bëgg a xam.
Parce que yuuxu gi dafa ëmb mbugal. Keroog ba buur ba ne Namrus ne mooy Yàlla. Yàlla ni rabi àll yi, ah, Namrus de woote ni ne moom mooy Yàlla. Kan moo ma mën a fexeel si moom? Gaynde yi tëb ni bàyyil ma fàdd ko, bukki yi ni bàyyil ma kii ko, jaan yi ni bàyyil ma màtt ko, ñay yi ni bàyyil ma noote ko, rab bu ne tëb wax yoo ne poy met taxaw di ki ni Yàlla jox ma ko. Yàlla jël mbugal def ko ci yuuxu yoo. Di ko demal ko dugg ko. Yoo bi daw ni carax ca bakkanu darmasiya, taxaw ca nopp ya rek yuuxu, muy mbéj lu boppam ay dàll ñu koy dóor ba kanam nga neew ba ci la egge ba dagg lu bopp ba ñu ko doon remplacer.
Mu jóge jël marto di dóor ci bopp ba kenn.
Ba dee.
Pour yoo bi kii mu dee.
Mu jig mu rey boppam ndax yuuxu benn yoo, parce que yuuxu yoo googu ni mu tuutee nga xam ni bu nee wee boo taxee fi sax doo ko dégg, mais da lay tànqal, da ngay énervé, da ngay taxal ko sago. Te pourtant fas wi neexal du la tànqal.
Imaam Madiama, li lay wan ne mbugal la. Xam nga yoo mënoon na dee.
Waaw.
La mu daj yëpp ci biir mënoon na fa dee.
Wallaahi.
Mais muy dund.
Waaw.
Waaw, di bruit rek.
Di def bruit rek. Yuuxu gi ci boppam moo am mbugal ci biir. Moo tax son mën naa am mbugal. Kon donc luy feebar nit mi ngi ci biir son, luy faj nit mi ngi ci biir son. Mën na ci nekk baat bi nga alxuraan ji nga jàng mu neex lool, nit da ko dégg xol bi giif. Da gis ku la bu may tëdd pour ma nelaw foog ma déglu alxuraan.
Alquran, allahu akbar.
Da gis la pour ma sama journée neex foog su ma xëyee ma déglu alxuraan, foog ma nangam, foog ma nangam ci.
Man nag saa yu may tëdd moom da koy wàññi ba mu bàyyi ko mu continuer, moom may moo may yee, moo may yeetal.
Ba bët set. Gis nga ko, ala kulli xaal. Bu ko defee daf lay bercer ci leer yooyu. Beneen bi ci topp mooy que alxuraan ji ngay jàngaat dafa am leeru boppam gu nekk ci araf yi, boo xam ne foofu rek la ko Yàlla def. Xam nga da ngay dégg Yàlla ni man Yàlla maa wàccee alxuraan ci langue arabe. Di gis naan ñu am na ci jamono ñu seytaane man ma ne ba nga xam dañuy jàpp ni ñoom julli gi ñuy def dañ ko war a def ci weneen làkk, ci seenu làkk.
Waaw, am na
maanaam seen fatiha dañ koy jàkk ci seenu làkk.
Seen làkk, waaw, am na ñu egg foofu ci réer de.
Am na ñu egg foofu ci réer. Parce que ñun li ñu jàpp mooy alxuraan langue la rek, comme langue yëpp, arabe la quoi.
Xamuñu lu xew de.
Waaw, fekk ni bokkul. Maa ngi wax keroog ma ni bu fekkoon ni tey jii nit ki dafa ñëw, man la sama bopp bi da day métti, dama bëgg nga moccal ma ko, yaa xam loo koy moccee, faatiha nga koy mocceeg loo xam. Faatiha ja boo ko waxee ca wolof sama bopp bi du sedd.
Déedéet.
Boo ko waxee ci tubaab.
Waaw.
Sama bopp bi du sedd de.
Doo ma ko de.
Foog nga wax ko ci arab pour sama bopp bi sedd.
Allahu akbar.
Lu tax loolu? Comme wax wax rek la.
Wax wax dëgg Yàlla.
Comme wax wax rek la. Faate bi yow nga wax ko ci arab, ma wax ko ci wolof. Lu tax bi sa bus li mu man, sama bus mënu ko?
Effectivement.
Parce que leer ga cay jariñ mi ngi nekk ci araf arab. Moo tax Yàlla ni wàccee nañu leeru alxuraan ci langu arab. Loolu lay firi.
Ci langu arab.
Waaw, wàccee nañu leeri alxuraan ci langu arab. Maanaam alxuraan du langue.
Déedéet.
Leer la.
Leer la.
Du aw làkk, du ay mots, du ay baat, leer la. Mais bu ñu ñëw installé ko ci langu arab, ci araf yooyu, arab yooyu, ci la Yàlla dugal leeri alxuraan yi. Moo tax nga mën cee faj.
Alxuraan
mën cee def lu ne. Muy nuur, nga mën cee def lu nekk, te aw làkk lay wax rek la. Waaye boo ko waxoon ci pël wala nga wax ko ci séeréer, du am benn njëriñ.
Déedéet.
Ala kulli xaal. Donc seytaane kon da gis ni son dafa am capacité, am force mën a def ay réaction chimique, mu provoqué ko ci nit. Dégg gi ko nit ki dégg, mën na cee bég, mën na cee mer. Di dina déglu son ba nelaw, li mu déglu moo tax mu nelaw. Di déglu alxuraan, alxuraan yi tax nga nelaw. Nit di tel tel di bëgg daanu rab, ñu fii day metti, ñu dikk jàngal ko alxuraan gi neex, mu ne tekk dal, daal di nelaw. Li koy reposer noonu lan la? Loolu ci alxuraan la nekk.
Ak ñi daanu rab.
Waaw.
Bu ñu leen indee ci fajkat yi, ñu jàngal leen ayatul kursi yu. Wala law anzalna, ñu commencé dal.
Wallaahi.
Luy def loolu?
Wallaahi, wallaahi, waaw, parce que leer yi nekk ci law anzalnaahu hadha alqur'ana, moom moo mën a apaiser. Ni mu mënee wàccee ay tund, noonu la mënee wàccee comme lu gën a tuuti tund, seytaane bu nekk ci nit ki.
Effectivement.
Wala ñàkk dal bu nekk ci nit ki, wala agitation bi nekk ci nit ki. Donc alxuraan moo am force boobu, moo am énergie boobu. Loolu mooy énergie positive bi nga xam ne moo nekk ci onde son wu alxuraan.
Allahu akbar.
Parce que son, wax son la. Son onde la. Onde mooy lan? Mooy benn lu yëngutu rek nit ñi ci jaww ji. Mi ngi mel ni yow boo ñëwoon ci ndox, nga sànni ci benn xeer. Xam nga di xeer wu dal si ndox mi def ay ron-ron.
Waaw.
Nii di yaatu di dem.
Waaw.
Loolu onde la, loolu rek mooy onde. Boo waxee noonu la mel, noonu la def.
Allahu akbar.
Mais bii ci biir ndox la, dafa visible, di nga ko gis. Mais bii nag ci jaww ji la, ci gaz yi la, moo tax doo ko gis.
Da nga koy dégg.
Léegi nag ni mu yëngatoo noonu, ni nga gis vague yi di ko def noonu ndox mi, son bi noonu lay ñëwee ci say nopp. Bu ko defee yow noonu nga koy déggee, tëg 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 tëg.
Allahu.
Est-ce que comprendre Ni muy dikkee noonu, onde bi bu defee nii noonu lay def, bu defee nii bu gàtt noonu lay def.
Bu baax.
Loolu la ñuy wax les fréquences. Maanaam nombre d'oscillation boobu bi nga xam ñaata yoon la def nii ci benn seconde.
La ilaha.
Ñu ni fréquence bi temps la. Ñu ni longueur d'onde bi nag, ñu ni guddaay bi mu def nii, bi mu dilaté woo, nu mu toll, ñu ne longueur d'onde bi temps la. Donc ci diggante creux yooyu, maanaam bi mu defee nii yéeg ba wàcc ba yéegaat ci creux boobu, fa la seytaan di installé wu.
Allahu.
Ci son wu seytaan fa la seytaan di installé wu ci son.
Dafa xam place.
Dafa xam place bi muy toog, fa lay toog ànd ak moom, ànd ak son bi nag ñëw dugg ci xolu nit ki, toog fa ëmb ko. Moo tax Jim sa waxoon ni: "Recouvrant les cœurs d'un drap blanc, vous éloignant du monde des vivants." Ëmb seen xol yeeg drap bu weex, sore leen ak àddina si ñiy dund.
Allahu akbar.
Àddina si ñiy dund, parce que ñiy dund mooy ñiy dund ci alxuraan, mooy ñiy dund ci bëgg Yàlla, mooy ñiy dund ci leer Yàlla yi, mooy ñi xam ñi ngi dund dëggantaan, waaye ñi si des dunduñu. Moo tax son am capacité mën a dekkal. Lan moo différencier son bu neex ak son bu naqari? Yëpp ay bruit la.
Ay bruit kese la de, wax dëgg Yàlla.
Bruit dong la. Xam nga tey jii nit ki jël guitare, jouer benn note, ting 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 ting, mu neex. Ak bërigo bi daanu ci escalier yi ni kërëng rëng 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 ba suuf tasar. Lan moo tax bii neex, bii neexul?
Loolu question la.
Waaw, te yëpp son rek la.
Son kese la de.
Waaw, am na bruit boobu, d'accord ni bruit bi moom da nga ni bruit bii neexul. Waaye mais bruit bi mu neex na. Kon am na réaction bu muy def ci sa ruux. Parce que bi nga ko déggee, am na réaction bu mu def ci sa ruux. Bi nga ko déggee, dafay provoquer ci yow ay sentiment. Moo tax musique dafa nekk ay sentiment. Moo tax yëg ni muy yëgee ci xolam, noonu lay musique. Yow message bi nga am, message yu yëg-yëg, mën nga ko joxe ci musique. Moo tax xeet wu nekk seen musique la ñu niroon. Xam nga Mozart daf ko waxoon ni: "Si tu veux connaître un peuple, il faut écouter sa musique." Nee na boo bëggee xam aw xeet, da ngay déglu seen musique. Ban xeetu xam lay wax? Boo bëggee xaw am xeet, ñu ko mu ne da ngay déglu seen musique. Boo déglu seen musique rek xam leen, maanaam di nga xam nan la ñuy yëgee, seen i sentiment.
Seen yëg-yëg fu mu toll.
Seen yëg-yëg fu mu toll, seen ndax ñoom seen tristesse, seen du désir. C'est très difficile à expliquer parce que c'est des métaphysiques, c'est des métaphores.
Maanaam ay sentiment la yoo xam da nga ko exprimer ci ay son. Xam nga nit day toog di déglu benn son ba si yàgg muy jooy. Te li muy déglu guitare guy joué la wala mbib kese, son kese la déglu. Waxuma kuy way de, xamul kuy way sax li muy wax. Bu fekkee am koy way it, xamul kuy way sax li muy wax foofu. Mais da koy déglu, pourtant rango yi tuuru. Fan la jëlee jooy googu? Lu tax?
Parce que musique jazz, lu mel ni jazz. Amul so am kenn wayul.
Voilà.
Ay instruments yu ñu teg la rek.
Di jouer.
Ku nekk di jouer.
Waaw.
Mais da ngay gis stade ba fees del. Ñuy daanu, ñii di jooy.
Jooy, wallaahi.
Am ñu leen yëngal.
Waaw kay. Léegi son kese, nan la mën a amee capacité jox nit yëg-yëgu tristesse wala mer-mer? Naka?
Effectivement, waaw kay.
Parce que sentiment la, sentiment la boo xam ni ci instrument yi nga koy utiliser, mu génnee benn onde sonore. Onde boobu am na melo, am na yëg-yëg, am na cafka gu muy caf ci xol, mu neex mbaa mu naqari.
Effectivement.
Mu yëngal la wala mu dalal la.
Dëgg la.
Am na musique boo xam ne boo ko dégloo tekkee ko dootoo nelaw. Am na musique boo xam ne boo ko dégloo da ngay nelaw.
Da ngay nelaw.
Daf lay nelawloo.
Effectivement, ah, da lay nelawloo.
Da lay nelawloo. Am na musique boo xam ne c'est pour ça. Musique bi c'est pour nelawloo nit. Moo tax musique gu 432 hertz dañ koy utiliser ci ay thérapie, dañ koy faje. Am na ñuy faje musique. Waaw.
La ilaha illa.
Parce que dafay apaiser tout simplement say cellules. Xam nga nit, 432 boobu moo tolloog li nafsi, 432 la.
Lim nafs.
Waaw, 432 la.
Allahu akbar.
Moo tax Yàlla tamit bind musique, son picc yi, garab yi, xobu garab yi, cellule nit ñi, ngexalu fas, sabu picc, lépp 432 hertz lay fréquence boobu lay émettre. Mu tolloog nature bi nekk li nafsi, mu tolloog sa nafs. Moo tax mu mën a dalal giifal xol. Moo tax nit bu ñu toogee allahumma salli wa sallim wazifa, boo paree suba teel, nga xëy suba teel julli suba, lal mbalaan, wazifa ba pare, da ngay yëg nii da ngay jóg oyof, sa xol bi naat.
Waaw, loolu nag, Imam Madiama, loolu lu ma remarqué la.
Waaw.
Bés ba ma toogee ci mbalaan meeg bés ba ma ci toogul du doon benn.
Mukk.
Su ma jugee ci mbalaanu wasifa bi, boo génnee da ngay mel ne da ngay bég, da ngay kontaan, am na yeneen lu la dugg.
Wallaahi. Wallaahi.
Da ngay am fierté. Même boo yorul dara.
Wallaahi.
Da ngay féex, da ngay kontaan.
Noonu la mel.
Waaye bu Yàlla dogalee da nga jullee ko ca kër ga, wala sax nga faf biddanti. Yeewu, li nga njëkk a def mooy da ngay mer.
Billaahi.
Da ngay xat.
Da ngay xat.
Waaw, da ngay am problème.
Effectivement. Parce que wazifa bi nga def noonu instant boobu, jël leer yu toll ni jawharatul kamal ak salaatal fatixi, def ko son di ko way: Allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati mutahaqiqati alhaitati bi markazi fuur wal maani.
Allahu akbar.
Xam nga. Wa nooril akwaan. Donc loolu
mutakawinati al adami saaxibi alxaqi rabbani.
Dafay bercer sa ruux.
Allahu akbar.
Day dindi parasite yi ci nekk, tilim ak gàkk yi.
La ilaha
Da koy woyofal, da koy bercer, da koy ayoo nenne nii lay def sa ruux gi.
Allahu
Da koy bercer. Bu paree nga gis ni fëgg na parasite yi ci nekkoon ak tilim tilim yeeg dand dand yi, sa ruux gi laab, sa xol bi, sa nafs bi laab, weex tàll, nga génn respirer de l'oxygène, de l'azote 3. Dafa am benn azote boo xam ni heure boobu kese lay am. Boo gisee Seexu Tijaan yi indi ñu ñu indi ñu wasifa suba, ndax heure boobu kese lay am en abondance benn atome bu rare, benn azote bu rare bu ñuy wax azote 3.
Radiyallahu taala anhu.
Te azote 3 boobu, boo ko respirer ci waxtu woowu, dafay defar sa organisme, dafay defar sa yaram, dafay defar sa wér gu yaram. Moo tax mag ñi ngay gis ñuy wasifa suba, day gis ñu wér rek màggat, waaye dañuy seen feebar du bare.
La ilaha illa.
Ñàkk a lekk rek mooy doon seen feebar. Dañuy dundaaleeg moom ba am 90 ans, nga gis ñu romb la toujours yor seen kaan di waaxu di dem, parce que dañoo am habitude chaque fajar mu respirer, mu noyyi de l'azote 3, mu jël ko ci jaww ji, dugal ko ci organisme, mu baax ci li nga xam mooy système nerveux bi yëpp, système kii bi yëpp dafa baax ci moom, ci yaramam, ci deretam, ci xolam, ci poumon, ci léppam, ci xelam même.
ilaha
Xam nga dafa mas a am benn waay bu mas a wax, benn Israélien bu mas a wax benn Palestinien ni ko: gis nga ni ngeen di mel ci juma, ni ngeen di génne ñëpp dem juma. Mu ne ko bu ngeen ko doon def fajar, duñu leen mënal dara. Waaw. Mu ne ko bu ngeen ko doon def fajar, yéen julli, mu ne ko duñu leen mënal dërëm, parce que xam nañ ni combat bi ñu leen mënal baatin la. Israël.
Parce que Imam Madiama, baal ma. Li tax Alquran jàng ko dafa baax.
Ala kulli haal.
Jàng fépp baax na. Waaye gis nga Yàlla li mu wax.
Waaw.
Aqimi salata li duluki shamsi ila gasaqi lleyli wa quran al fajr.
Fajri wa qur'aanul fajri.
Inna quran al fajri kaana mashhuda.
Wallahi.
Lu tax mu insisté ci quran al fajri?
Effectivement, kaana mashuda boobu mooy li nga xam ne mooy ngëneel yi ci nekk ak mbaax gi.
Allahu akbar.
Parce que Alquran ji, waxtu bi moo ko intéressé. Ne nga ni nga alquran al fajri, pourquoi pas? Pourquoi waxul bu tàkkusaan wala bu tisbaar? Pourquoi bu fajar?
Loolu mu jaaxal.
Kon donc Ba ngoog, kon affaire bi nekkul ci alquran ji, mi ngi nekk ci fajar gi.
waxul bu timis, waxul bu gee.
Alquran ji mooy mbir mi, mais moment bi, moment bu fajar gi néew la. Bu tàkkusaan gi, li nga ci am bu fajar doo ko am ci bu tàkkusaan bi.
La ilaha illa Allah.
Parce que tàkkusaan bi dafay ànd ak moment boobu, suuf lu suba googu mooy ànd ak azote 3 boobu. Moo tax moom mu xam loolu, Yàlla xam na ko, Cheikh Tidiane xam na ko. Moo tax mu leen waxtu woowu nee leen astaghfirullaha azima alladi laa ilaha illa huwa Hayyul qayyum, muy seen musique.
hayyul qayyum.
Bu ngeen pare ngeen ni allahuma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatixi lima ughliqa. Sa dënn bi, li ci lëndëmul lépp tujjeeku na, xat-xat xol yi nga amoon yëpp di gàkkiw na, sakku xel gi nga amoon yëpp sekkertu ko na, lëndëmu jaahiliya gi ne ko ci yëpp muuriku na. Alfatixi lima ughliqa wala xaatimi lima sabaqa. Si nga mankaa yi nekkoon ci yow, ci ñàkk a tabe, ñàkk a teey, ñàkk a mën a déglu. Xam nga tey jii boo gisee nit ñi kenn mënul déglu, amul kenn ku mën a taxaw déglu la 5 minutes nga wax, parce que dañoo am trouble de la concentration, mais amuñu dal. Nit ñi amuñu dalu sakki na mën a déglu. Boo demee ci yenn tubaab yi ak yenn saay-saay yi xam doomu aadama, li ñu lay njëkk a jàngal ci sa àddina mooy déglu.
Mooy déglu.
Déglu, déglu rek lañ lay jàngal, déglu. Même boo demee ci franc-maçon yi, loolu la ñuy njëkk a jàngal, déglu. Il faut que nga am écoute pour nga mën a teewlu, pour nga mën a am xam-xam, pour nga mën a teewlu Yàlla. Foog nga am écoute. Yàlla da nga koy déglu. Déglu Yàlla laa wax. Mën nga toog ni tekk, concentré wu di déglu Yàlla, wallahi lazi léegi nga dégg ko.
La ilaha illa Allah, ci concentration.
Concentration rek, da ngay jekki-jekki rek mu mel ni del dara def la, dañ la wax yu dara, parce que Yàlla nga teewlu. Xam nga li Seydi Hadji Malick wax ni bu ñu doon xool xool, bu ñu doon xool gi ñuy xool leneen dul Yàlla, kon danañ gis Yàlla ci jàkkaarloo. Waaye si bu ñu doon déglu gi ñuy déglu leneen dul Yàlla, boo toog la rek déglu Yàlla rek, ubbi sa xol, sa noppi xol, teewlu Yàlla di déglu. Waxuma ngay wax déglu ko, kenn jàngul dara, nga toog ci benn silence noonu ni tekk rek, mel ni kuy teewlu Yàlla, wallahi Yàlla xamal la.
Moo tax Yàlla ne, yoo tax Yonent bi ne tafakkaru fi xalqillah wala tafakkaru fi zaatihi fa tuhliku.
Wallahi, wallahi, moo tax Yàlla bëgg loolu.
Toog di méditer ci Yàlla bind. Afala yanzuruna ila al ibili kayfa xuliqat, ila alsama kayfa rufiat, ila al jibali kayfa nusibat, ila al ard kayfa sutixat, wa ila al ardi kayfa sutixat, fa zakkir.
Fa zakir.
Innama anta muzakkir.
Wallahi.
Nga toog di méditer sa borom. Allahu akbar.
Illa man tawala. Xam nga.
Kon
Un ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.